بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci ëttu Alquran ak ci weeram. يقول المولى جل وعلا: وليتذكر أولو الألباب. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. صدق الله العظيم. Ñu continuer ak yéen ba léegi ci Suuratul An'am, ñu ngi ci mujj gi. Ñu ngi war a tàmbalee ci aaya 152. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. بسم الله.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها. وإذا قلتم فاعدلوا. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا
Ci fukki ndénkaane yi jot nañoo wax juróom yi démb, yeneen juróom yi mooy yi ñëw nii. Mu làmboo nag ñaar: defal lii, moytu lii. Loolu mooy lu mat, wax ju mat. Moo tax wasaayaay ay tere la ak ay digle, al awaamir wa zawaajir. Kon ñaar yooyu boo ko boole ci wax, wax ji mat na. Nit ki mën naa moytu, mën naa topp yoon wi war a jariñooyee. Kon loolu lañu dégg ci ni mu tëralee fukki ndénkaane yi. Mu ne wala taqrabu, bu leen jege ba tey, waxaat na ko. Yi mu aaye yépp te bëggut ñu laal ko, te nekk danger tey ak ëllëg, te jëfandikoo baatam wala taqrabu. Fu mu ko waxee rek, lim lay aaye mooy ne bu ko jege sax, waxuma laal, waaye bu jege, soo jegee xay la, musiba la, catastrophe bu rëy la. Xoolal ci njaalo rek, wala taqrabu zina. Xoolal, waxuma àllaaxira, waaye àdduna bi rek, li mu fi faagaagal, li mu fi yàq, li mu fi lor, kenn xamul. Kon ki xam bu ne la bul jege lii, bul jege. Wala taqrabu, bu leen jege, maalal yatiimi, alali jirim. Moom jirim moomeelu Yàlla la. Te islaam fàttewul ko ci bàyyi xel ci moom, ci toppatoo gi ak ci moytu koo lor. Moo tax yonent islaam bi ne woon na man ak ku yar jirim di ko toppatoo, di ko taxawee, fonk ko, maag moom li ñu rawante mooy comme ñaari baaraam yi. Li ma ko rawee mooy yonent gi ma Yàlla tànn yónni ma. Allahu akbar. Ne boo jox kuy toppatoo jirim gëdd googu, grade googu, jegeel googu, bu leen jege alalu jirim. Jirim bu dee si ñun nit mooy ku ñàkk a bay te mësaragul. Bu dee ñàkk yaay la, ñu ne baayoo. Ñu wuuteeg njanaaw yi, yii naaw, ñoom ñooy safaan bi. Ñoom ñàkk yaay mooy ak njirim ci ñoom, ñàkk baay di baayoo. Mu ngo. Kon bu leen jege alalu jirim, nga ne ko faw doo ko laal, doo jege. Mu ne illa billati, lu may ci li nga xamee ne hiya moom ahsanu, moo gën a rafet. Lu mooy la gën a rafet. Denc alal yombul, wuteeg léegi banque yi. Te ba tey sax dagan na nga néew doole, amuloo, mënuloo, nga jël ci alal ji si yaxantu, nga jël si di tolloo sa liggéey yow, waroon ko mën a lebi di ci dox, nga jël ko di ci yëngatu, di ci yaxantu, di ko bàyyi wàllam, di jël li nga war a jariñoo yow, sa dépense bi, say aajo yi yemamaay. Moo tax Yàlla waxoon ñu ne ku yore alal jirim ci beneen barab, wala taakuluha israafan wa bidaaran an yakburu. Bu leen profité, li mu bañ mooy profité rek, alal jaa ngi nii ne xaaral ma gaaw dóor ko mu jeex. Wa bidaar. Israaf mooy pasar pasare ko nu la neexee. Déedéet. Danga ko jaarale yoon, am si sa xàq, liggéey bi, li des na nga ko dencal, loolu di jur ak nu mu mën a gën a oomee rek, taxaw ci. Du doon sa alal yow.
Wa man kaana ganiyan falyasta'fif wa man kaana faqiran falyakul bil ma'ruf la Yàlla wax. Bu dee fekk xataa yabluga mbata mu jotee asuddahu kàttanam, nga yore alal ji di ko doxal, di ko topp, di ko sàmm ba xale bi jot kàttanam ba mesure. Ku mel ni imaam Abu Hanifa nee na moom ci dégg na moom ba xale bi am 25 ans, 25 at. Waaye loolu ragal naa léegi yombatul. Xale bu aw foo na ngeen di matal, na ngeen di matal alkayla natt bi, wal mizaana ak balance ba, bil qisti ci maandu. Beneen ndigal mi ngi noonu, yéen ñi gëm Yàlla na ngeen di matal natteekaay yi ngeen di nattee ak peeseekaay yi ngeen di peesee ci dëgg ci maandu. Te mooy yonent Yàlla Suayb, yaa qawmi awfu bil mikyaala wal mizaan. Ba muy waxoon nit ñi, ay sama nit, Yàlla ma yebal, li ngeen di jëflante ci wàllu njaay gi dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa salte, riba ci kaw riba, di naxante, jaay muusante, te bokk jàmbur yi, ndax nit ñi jël seen xaq yi. Wala tabxasu naas asyaahum wala ta'thaw fil ardi mufsidiina. Bu leen wàññi nit ñi seen xaq yi, bu leen yàq suuf si Yàlla si. Mu Yàlla bàyyiwul dara. Teewul am na ñoo xam ne dañu yore ñaari pot. Te mu ne ko aw foo na ngeen matal alkayla natt bi, wal misaan ak balance bi. Ba tey balance am na ci tamit ñi tappale balance ñu mën peese dëgg te doy waar, buñ la peese na rek nga dem minha. Bul wàññil keneen li nga bëggal sa bopp, yéene ko sa bopp, yéene ko keneen. Loolu mooy problème nag. Su amoon rek tooñ du am, wàññi àq ñi du am, lépp danaa ñeññi tegu si yoon. Laa nukallifu, ñun Yàlla teguñu, togguñu nafsan benn bakkan illa wus'aha, lu may kem kàttanam nag. Wa iza qultum, bu ngeen namee wax ba tey ñëw na ci làmmiñ, fa'dilu, na ngeen maandu, na ngeen wax wax ju maandu. Walaw kaana, dilee dafa nekk, wala dilee nekk na za qurba, di borom ak jege ñaale. Boobu yaa di daay loo si dafa am taqdim ak taaxir, nga jël waaw ñu ne wa awfu, te na ngeen matal ba tey bi ahdillahi ci kóllëre Yàlla. Waaw, yonent bi waxoon na ne sallallahu alayhi wa sallam, bu njëkk àdduna bokk na si jikko yi Yàlla njëkk a yëkkati mook sàmm julli. Yàlla ne zalikum nag yooyu seen nag mu wax fukk yooyu mu dénkaane, wasaakum la leen dénk bii ci moom Yàlla. La'allakum, ndaxte de yéen tazakkaruuna, ngeen mën a waaru, ngeen waaru jàjju, seen xel ñëwaat, ngeen mën a dox ci yooyu dénkaane borom bi. Mu ne wa anna haza, xamal ne naka lii ma la wax, dénkaane yii, siraati mooy sama yoon. Waaw. Mustaqiman, mu di aji jub kocc, yoon wu jub lañu wax, yoon wu jub. Kon danga naan wu di aji jub kocc. Waaw. Waaw. Léegi nag fattabi'uhu, na ngeen ko topp. Li nag la Yàlla wax, mu ne njàngale mii mu jàngale, wax ñu ko mu leer naññ nii, lii mooy aw, mooy yoonu Yàlla. Wa anna haza siraati mustaqima fattabi'uhu. Soo bëggee yoon bu jub kocc jëm ci Yàlla, amul pakk, yaatu lool, suubul yoonu Yàlla Mooy as-siraat al mustaqima. Kon loolu Yàlla santaane, fattabi'uhu, na ngeen topp yoon wi. Wala tattabi'u, bu leen topp nag mukk as-subula, yoon yi, fa tafarraqa, ba ngeen teqali ko, topp mu teqali bikum ci yéen. Waaw, topp mu teqali bikum ci yéen an sabilihi, walis yoonam wi, wu mag wi, wu yaatu wi, wu jub wi. Wasaakum, la leen dénk bii ci moom Yàlla, ndax lan? La'allakum, ndaxte ne yéen, tattaquna, ngeen mën a teer. Sababu wàcce alquran ak Tawraat, sabab bi tax Yàlla wàccee Tawraat ci yonent Yàlla Muusa ak wàccee alquran ci sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Summa aatayna, topp ñu jox Muusa, yonent Yàlla Muusa. Yàlla mu ne ñu dikkee jox Muusa alayhi salaam alkitaaba, Tawraat, tamaaman, muy ak mottali, ala lasi, ci ka nga xamee ne ahsana, rafetal na mu, wa tafsilan, te nekk tamit di faram fàcc ak it. Téere bi day ñëw nekk détail ci tolluwaay nit ñi ak jamono yi, di wax ak ñoom, di leeral li ku seen ci lépp lu mën a doon, du bàyyi dara. Loo bëgg fa Yàlla, loo bëgg ci dund bi, loo bëgg, loo bëgg rek, boo jàngee téere bi wala nga laajte, nga xam ne Yàlla bawu la dara. Téere bi mooy sa dund. Hudan, tey nekk njub, wa rahmatan, tey nekk di yërmande. Ku bëgg Yàlla yërëm la, jaaral ci njàngale ñii nii, mooy yoonu yërmande wa rahmatan. Laal na ndaxte ne ñoom yu'minuuna, ñu mën a gëm, bi liqaa'i rabbihim, ci dajeek seen borom ëllëg, laqiya ma saa. Mu ne an taqulu, ak it ngir ngeen bañ a wax ne lu fi nekkoon, li alla taqulu, ngir ngeen bañ a wax ëllëg rek. Wàcceeg téere bi bokk na ci lay la pour ëllëg ngeen bañ a wax ne innama unsila, nag wàcceef na ko ak alkitaabu, téere bi, ala taifatayni, si ñaari kuréel, min qablina, ci njëkk suñu. Te wa in kunna, naka nekk nañu, la gaafiliina, ngay jël di way sàggane, di way réere, an diraasatim, ci jàng seen luxa, dégg seen luxa. Law anna, fekkoon na ñun de, unsila, wàcceef na, alayna, si ñun, alkitaabu, téere bi, la kunna, ñu nekk, ahda, di gën a jub, minhum, ci ñoom. Fekkoon ne Yàlla de ñun la wàcce ab téere, ñun yaaram yi, suñu làng, bañ mën koo dégg, kononte ñu gën a jub ñu jiitu woon, xam ne ñun la waxal. Waaye lii am na te taxul ñu nangoo jub, taxul ñu nangu. Faqad jaakum, dikkal na leen dëgg-dëgg, bayyinatun, preuve, mandarga, tegtal, lay, min rabbikum, tukkee seen borom. Lay bi ngeen bëggoon, Yàlla indi na ko mu weex tàll, leer naññi, bàyyi ko ci Yàlla, te mooy Alquran. Hudan, te nekk di njub ba tey moom it, wa rahmatan, te nekk tamit di yërmande. Mu ngoog comme Tawraat rek, hudan wa rahma. Bu ko defee ñaari hudan yi ak ñaari rahmat yi benn baat la, mais dañoo uutee masque. Fële newoon na wa hudan wa rahmatan, fii mu ne wa hudan wa rahmatun. Nasab gi daf ko atif ci wa tafsilan, wa tafsila. Rafaa gi, bu dee rafaa gi moom mi ngi ko atif ci bayyina, ci faa'il bi.
Wa man azlamu, Yàlla ne ana kan moo dàq tooñ? Kan a dàq tooñ? Mimman kazzaba, ca kaw weddi na mu, bi ayaatillaahi, ci kawtifi borom bi. Ku kan moo ko dàq tooñ? Wa sadafa, te mu dàq, te mu gàllankoor, te mu aaye, te mu dëddu anha walis kawtifi borom bi. Sa najzi, xal nañoo fay nag, allazina, ñi nga xam ne yasdifuuna, ñu ngi gàllankoor, ñu ngi dëddu, ñu ngi dummoyu, an ayatina, ci suñ kawtéef yi, su al azaabi, ñaaw ak mbugal. Yàlla mu ne bu ëllëgee ñooñu weddi, dëddu, di weddiloo, dëdduloo, su ëllëgee danañ dajeeg mbugal mu ñaaw, su al azab. Dana lu ko waral ci waxin mu ne bi maakaanu, ci lañuy nekkoon, yasdifuuna, di ko dumóoyu, santaane borom bi, tey dumóoyuloo ñeneen. Dumóoyu googu moo jur ëllëg ñu am. Mu ne hal yanzuruuna, déet ñuy muñandiku, illaa an tatiyahum, lu may ba dikkal leen almalaykatu, malaaka yi, aw yatiya, wala dikkee, wala dikk rabbuka, sa mbiram borom. Xasfu maaduf jaiz. Wala mu ne aw yaati amru rabbika, mu ne aw yaati amruka. Lu waxee ne Alxuraan la. Baadu ayaati rabbika, lenni sa kawteefi borom bi. Ñetti ne baadu ayaati rabbika, lenni mbiram borom sa. Kawteefi borom boobu, saa yu ñu xëy ba feeñ, ñu xam ne moom pare, àdduna pare na. Su boobaa laa yanfa'u, du jariñ, nafsan, bakkan bu mën a doon, imaanuhaa, ngëmam nga, boo xam ne lam takun, nekkutoon, amanat, gëmoon na, min qablu, ci njëkk. Aw kasabat, wala mu fàgg woon, fi imaanihaa, ci ngëmam nga, xayran, aw yiw. Intaziru, xaar leen rek. Yàggul, àdduna yàggul. Te nit moo gën a yàggadi. Intaziru, muñandiku leen. Ñoom ñu ngi toog di muñandiku yonent bi génn àdduna. Ñu ngi toog di muñandiku islam bi léegi jékki-jékki gotteeku. Xam nga rek noonu moom pour nga yàqoon dong lay xaar. Mooy intaziru, muñandiku leen rek. Waaw. Inna, naka ñun, muntaziruna, way muñandiku la ñun tamit. Muñandiku leen, ngeen di xaar seen xalaat yu ñaaw yooyu, toog ngeen di xaar loolu. Ñun ñi gëm Yàlla ñu ngi toog di muñ, di xaar digab Yàlla bu dëggu bi ak ndimbalam lañu xaar. Inna muntaziruun. Sallallahu alayhi wa sallam. Inni, naka man de, hadaani, gindi na ma, gindi na ma rabbi, sama borom, ila siraatin, jëm ci yoon, mustaqim, ay jub kocc, diinan, mbir muy diine, qiyaman, buy ay jub kocc. Mu ne millata Ibrahima, yoonu yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Xanifan, mbir muy ay jub kocc, ku ay set wecc. Xanif, xanif mooy ku set wecc, amul benn tas-tas. Yàlla fu mu waxee Ibrahima rek tagg ko. Millata Ibrahima xanifa. Lu mu ci teg? Wa ma kaana min al mushrikin. Fu mu ko waxee rek, dàqal Ibrahima bokkaale. Li Yàlla gën a bañ, Ibrahima daf koo bañ ba tëdd ci suuf, du ko jege, du ko laal. Xanifa wa ma kaana min al mushrikin. Ba tey, qul, waxal yow Muhammad, ba tey, inna salaati, ñu ngi jàngale ba tey. Yow waxal, yow fasal lii, waxal lii, jëfee lii, lii muy diine ju jub kocc, ju set wecc. Inna salaati, ak sama julli, wa nusuki, ak sama jaamu Yàlla, gàtt jaamu Yàlla, comme hadiyu ca Màkka, Tabaski, encore ñi Tabaski, gàtt ren bi yëpp, maanaam Yàlla ñu ko digal. Wa nusuki, ak samay jaamu Yàlla, nusuk, wa mahyaaya, ak sama dund, wa mamaati, ak sama dee. Kan moo ko moom? Sama jaamu Yàlla, Samay jëf, sama dund, sama dee, kan moo ko moom? Mu ne kan? Lillah, lillahi rabbil alamin. Lillahi aji nekk na wala way nekk nañ, wax way nekk ndax mbooloo la. Inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati, muy ñeent, kon mbooloo la. Lillahi way nekk nañ ñeel Yàlla mi Allah. Ba tey Yàlla man Allah man rabbil alamina, kay borom mbindeef yëpp. Ba tey mu ne laa sharika, di aji bokkaale, di aji bokkaale wu ñeel Yàlla. Yàlla moomu di Allah di rabbil alamina, amul ku bokkaale moom ci nguuram gi. Wa bisaalika, ci loolu nag man yonent bi nangul loolu, seede loolu, jox lépp Yàlla, dàqal Yàlla bokkaale ndend moom. Loolu de umirtu la digaleef ma wa ana man ba tey awwal muslimina, may njëlbéen ñu nangu ommatal Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp nekk ñeel Yàlla. Koor gi ak alquran yeeg naafila yeeg lépp lépp lillah rabbil alamin. Suñ lépp Yàlla Yàlla, yal na Yàlla nangul ñu, yal na Yàlla gërëm ñu, Yàlla nekk dëgg-dëgg ñooñ Yàlla, dëgg-dëgg ñooñ alquran, dëgg-dëgg ñooñ koor. Koor ñu li tax ñu naan koor nag, kutiba alaykum siyaam. Yal na Yàlla nangu lépp, gërëm lépp. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan Yàlla ñu wàññeeku ànd ak yiwu Yàlla ak ngërëmaane. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.